Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñun bokkandool ak taalibe, tey tàllu ci taalibe, tey gën di tàkk ci taalibe, tey taali ci taalibe. Ñu nit ñi bokkandoo di ko tal ci taalibe ëllëg yomal xiyam ci kanam taalibe gu mag muy maam Cheikh Ibra Fall. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe, seenu soppe, seenu wóllëre, seen am di jàmm. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm doole Cheikh Ibra Fall. Di bàyyiloo xel jaam ñi nag ne Yàlla moo bind jaam ñi te ñemalewu leen. Annaasi muxtalifoona, jaam bu ci nekk la Yàlla soob ca jaam ba ba def ko ca moom, loolu rek la. Te jaamu Yàlla bu ne am naa yaakaar ne la sa bàyyi doon, say maam doon ko, loolu rek ngay fas yéene doon, bu fekkee sax doonoo ko ba pare. Kon ñu bàyyi xel ne maam jëmm ji ngeen di gis niru niru lu wut lenn lu dul maamam, waaye niru niru lenn lu dul baayam wala ay baayam. Ñu bàyyi ko xel. Jaamu Yàlla nag balaa commentaire ci lenn, maanaam na gëstu loolee ba xam loolee luy sabab ba ak fu mu jóge ak fu mu cosaanoo. Su ko defee nga soog di ci man di débat, boobaa da nga mën a xam na nga cay waxe. Waaye xëy un jour gis nit ak nu mu mën di waxe ak nu mu mën di jëfe, maanaam nga bëgg ko caa dal, bëgg ko caa wax lu ne, te fekk na moom la muy def lenn génn ci Yàlla. Am naa yaakaar ne loolu njuumte la, jàmm bu ne war nga koy bàyyi xel. Lii nag ab soññee la ci ñëpp, mboolem buntu tarixe yi yëpp, maanaam fépp foo xamante ni am na ko fa nekk, ka fay nekk njiit jiite, maanaam ña nga xamante ni ñoom la jiite ci yoonu lislaam yi. Maa ngi leen di bàyyiloo xel jëmm ji ngeen di gis, niru niru lenn lu dul maamam, waaye niru niru lenn lu dul ay baayam. Jaam bi nag Yàlla mën naa def ci moom sax lu mu deful ci keneen. Waaw, day faral di am. Kon daal jaam bi Yàlla noo ko gisee rek noonu nga ko gisee ba kere ngay jaxasoog moom nag xam ko. Ndax nit ki bul baasewu ci ay waxam ak na wax ji nu mu ko mën a waxee. Jaxasoo la nit ki, xool nit ki ba xam fan la cosaanoo, fan la bàyyi ko, nga soog di mën a xam nooy jëflanteeg jaam boobu noonu. Loolu mooy ngën gi tawfeex te loolu mooy ngën gi ndimbal. Lii nag kàddu la yoo xamante ni ku ci jot mën nga koo jottali mu gën a yaatu. Ndax man nag samay wax dafa yegg, dafa yegg fu ne. Waaw, kon ñoo ngi siyaar ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex tey siir. Yéenewuma kenn lu dul jàmm, jàmm laa yéene ñëpp, ndax jàmm laa bëggal sama bopp. Nit ki nag li mu bëggal boppam rek moom lay bëggal jàmm ñi. Waaye li nga xamante ni bëggloo ko sa bopp doo ko bëggal jàmm ñi. Bu fekkoon ne damaa bëgg lu bon, lu bon lay bëggal jaam ñi. Waaye man lu baax rek laa bëgg te moom laa bëggal jaam ñi. Ne ko jaam Yàlla yépp xame ni, dégg nga, yéenewuma kenn lu bon, yéenewuma kenn ab sama, te jóguma ngir dépasser kenn, jóguma ngir dépasser yoonu murit, jóguma ngir salteel. Waaye dafa am loo xam ne nammee foog Yàlla la ci jaam bi, loolu na ko jaam ñi nangu. Nangu dogal nag mooy tax a noppalu. Lii ab dogal la, te dogal bi man njëkkeewuma ko fi, ca kaw la, ca kaw la. Sëñ bi nag li muy def du ko def ci un an, du ko def ci ñett, da koy def c'est la vie. Jamono ju ne nag na ko sëñ bay nammee ak na muy dikke, loolu rek la. Man nag dikkalewu ma kenn, ku dikkit ci man tamit ma laabire la, la ma lay laabire, ñu tàggatoo ci jàmm, jàmm na ñooy, wasalaam. Tawfeex, jaajëf.
Jërëjëf Ndaw.